Fàttali dañ koy tàmbale ak malaise bi am ci magistrature bi ak juge Yaya Amadou Dia bi nga xamee ni dafa tuumal président cour d'appel bu Kaolack Ousmane Kane corruption, maanaam guerre, ndaxte moom dafa accordé ab liberté provisoire Omar Gueye mi nga xamee ni 2013 lañ ko daanoon perpétuité ci ab meurtre boo xamee ni ci dañoo jàpp ni ci anam yu ñaaw la ñu ko defee woon. Xam naa ni daal loolu dinañu ko toppaat bu baax a baax. Conseil présidentiel bu ñu jagleel la ci wàllu logement, dëkkuwaay, ak programme boo xamee ni daal nee nañu daal lu toll ci 100 000 logements la ñu bëgg a tabax ci 5 at yi ñu dëgmal. Liñ ci jublu daal mooy fexe ba famille bu nekk mën a accéder am kër bu mu dëkk. Programme boobu nag, njiitu réew mi boole na ci ñi nekk ci diaspora bi. Loolu nag, pour ñu amal ko, nguur gi faw mu appuyé wu ci ñetti levier yu ci mel ni foncier, fiscalité ak financement. Ki wax loolu di directeur général SICAP SA Mamadou Kassé, moom jàkkaarloo ak sunu naataango yi di Pape Sangone Mbaye ak ki di Aminata Mbare Sow.
Pour comprendre politique yu jëm ci wàllum kër ak logement fii ci Sénégal, Mamadou Kassé daal di interroger tuuti ci wàllum histoire.
Séquence bi njëkk dañ koy jëlee ba ñu moomee suñu bopp ba 1990. Lu tax 1990? Parce que jamono boobu dañu gis ne que SNHLM ak SICAP dañoo nekkoon ci production bu rëy. Mais bi ñu yeggee ba 1990 ak choix politique yi nga xamante ne choix économique yi ñu jël, dañu dugg ci période boo xamante ne période ajustement structurel. 2000 ba 2012 aussi gis nañu orientation bi nga xamante ne moom le président Ablaye Wade joxoon wàllu habitat. Mais 2012 bi nga xamante ne président ñëw na, dafa ne d'abord il faut ñu am vision. Réflexion boobu moo indi ñu créer loi bu mel ne loi d'orientation sur l'habitat social.
Ci jafe-jafe yi nga xamante ni nag ñu ngi koy jànkonteel mu jëm ci wàllum logement ak lii di propriété, maanaam li nga moomal sa bopp, gouvernement bi fas yéene tënku nag ci ñett ay levier yoo xamante ni moom DG SICAP SA mu ngi koy fàttali.
Mooy maanaam nu ñuy def ba am suuf ci lu yemb, nu ñuy def ba yombalal ñu wàllu taxe yeeg yooyu muy wàllu fiscalité bi, ak nu ñuy def ba nga xamante ne bu ñuy yëkkati xaalis dana doon ci njëg loo xamante ne dana yemb ba nga xamante ne finalement du ñu ko supporter loo ki nga xamante ne moom mooy jënd.
Ñu daal di doxantu fii ci Mariste, ñu daal di fi fekk madame Mbacke ci site bi nga xamante ni dañ fi taxawoon di xeex xeex mu métti ngir ñu fexe nag ba ñu defaraat ko. Ci jamono ji ñu gis ne ñu ngi daaneel immeuble yi, mu di ay promesse kilifa yi ñuy respecté. Porte parole collectif bi am yaakaar ni dana demee ni ba ñu livrer leen seeni appartement, muy ñaawlu itam cherté bu jëm ci wàllum loyer bi.
Suivant les accords génn nañ, mais soriwuñu, ñu ngi ci biir koñ bi. Li location bi di cher lépp, dañoo préféré ñu bari ci ñun resté ci koñ bi, di xëy di jàkkaarloog suñu suuf, di invité gouvernement bi ci ñu respecté seen accords yi ñu amoon ak ñoom. Location bi metti na metti boo xam ne programme président boobu muy wax une famille un logement, ñi ngi koy ñaanal mu egg ci jàmm, parce que bu eggee dina arranger lu baree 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 bare, ndax nit warul di génne 50 à 60 % ci la muy am par weer di ko fayee logement. Loolu metti na trop. Conseil présidentiel boobu, suñu question bi na ca ñu ngi koy ñaan ñu boole ko ci, te yaakaar nañ ne dina ci bokk.
Mbas mi ñu gane si daal di freiner élan yu gouvernement bi amoon ci politique am lu jëm ci wàllum dëkkuwaay, wante ñu am yaakaar ni orientation yu juddu ci conseil présidentiel bi dana accélérer.
Al Assane Bala woon Aminata Mbare Sow. Aminata Mbare Sow la ñuy fekk ji léegi nii ci reportage bi nga xam ne dañ ko jagleel ci wàllum nitrate d'ammonium bi nga xamee ni daal présence am fële ca port bu Dakar tiital na ñu bari. Ababacar Sadikh Ndaw nekk directeur institut technologie nucléaire di ñu xamal ni daal produit boobu dinañu koy utiliser ci ab 2 fan, waaye soo koy stocké, maanaam di ko denc ci bërëb, dafa war a ànd ak kaaraange bu wóor a wóor. Reportage.
Ab gëstukat la, di jàngalekat ci wàllu physique ca université Cheikh Anta Diop de Dakar. Bi ñuy tàmbale, le professeur Ababacar Sadikh Ndaw daal di xamle ni lii du nitrate d'ammonium lu yàgg la ñëw fii ci Sénégal te lu am solo la, surtout ci mbay mi le.
Nitrate d'ammonium lu baax la, lu réew yu soxla la. Gis naa ñu ci def coow bu rëy. Lu yàgg a ñëw ci réew yi la, yàgg a naatal sunu gàncax gi, daal di defar sunu dund bu baax, waaw.
Produit boobu nag ab produit chimie la naam, waaye nag mënut a exploser moom kese.
Ndaxte li xew Beyrouth, nitrate moo ko indi, waaye nitrate ci boppam rek moom mënul tëb rek Daal di kalaate, loolu mënul nekk. La muy bañ nag mooy nga fexe di ko tàngal ba mu dem li ñuy wooyee 300 degré si tubaab. Maanaam yéen jigéen ñiy togg sax xam ngeen ne ndox muy bax moom mooy 100 degré. Tàngooru ndox muy bax moomu, soo ko fulee ñetti yoon, kooku nitrate d'ammonium da koy bañ.
Faaw am lu ko déclenché. Professeur bi di ne bu ñu doxalee sécuriser produit ni lu xew fële ca port bu Beyrouth mën naa ñàkk.
Bu ma ko yoree, dinaa fexe ba lépp lu ko mun a tàngal, lu ko mun a kalaateloo, yokk température am ba mu rëy trop, danaa ko moytu. Bu fekkee ne mbalka ma mu nekk, nee nañ ma am na loo war a sensé ci waxtu bii, loo war a def, maanaam ñu ne fépp foo xam ne dafa am daay, na moytu fa nitrate ba nekk. Loolu mooy li nga xam ne moom la nit ki war a xam, ñu xam ko ci port yi, xam ko fépp fu muy dem. Oto ba koy jël di ko yóbbu moom, réew yi xam nañ ko, dañuy wax ne oto bi mi ngi yóbbu lu ñuy woowee marchandise dangereuse. Donc danañ ci def ay taf ci ay yëf yoo xam ne képp ku ko gis da nga xam na nga koy moytoo, bu safaan naree am xam nañ lañ koy traité.
Loole nag faaw ñu encadré, faaw cordon sécuritaire bu am solo ñu daal di koy amal ci zone bi nga xam ni foofu la ñu exposé produit boobule.
Am saay-saay mun na ko jëfandikoo def ci lu kenn xamul. Ñoo ngi fàttaliku fii ci côté am na benn dëkk, 2 tonnes kese la benn saay-saay jël daal di dem kalaate ko, rey na ci lu ëpp 100 nit. Moo tax soo ko yoree tam, naam ñu koy wuttu di ko toppatoo, di ko wàcce, di ko sarse, dafa am nu ñu war a xam, am nu ñu war a moytoo li mu bañ yépp ñu moytu ko. Mais tam suñu waay takk der yi dañoo war a fexe ba, te ñoom xam nañu ko, ba saay-saay du ko mun a fekk fa mu nekk mu soppali ko Beyrouth.
Ca port bu Beyrouth fële ci Liban, lu toll ci 2750 tonnes ñoo daal di explosé. Ci États-Unis, ay at yu weesu, ay terroriste jëloon nañu 2 tonnes nitrate ammonium daal di koy explosé, faat ci ñu bëre. Lii nag di ay scénario yoo xam ni gis nañ ko ci àddina gi te waral ñu am tiitaange ci stock yi nga xam ni nekk na ca port bu Ndakaaru.
Dañuy dem ca bitim réew, Modou Fall, ak session ordinaire bi nga xamante ni njiitu réew yi ngànk CEDEAO amaloon nañ ko ci situation ba fële ca Mali.
Ñi ki démb lañ ko amal kon, Cheikh Tidiane Diaw, visioconférence la njiitu réew yi gouvernement yu Afrique, maanaam CEDEAO, amal démb ngir waxtaanee wàllu Mali. La ñu sàkku nee nañu moo di ñu dellowaat Ibrahim Boubacar Keïta ñu fa nekkoon njiitu réew te militaires yi amal ab putsch foofee, nañ ko dellowaat ci fauteuil am ci nu mu gën a gaawee. Ñoom nag ñaawlu nañ li ni mel ba noppi jël ay ndogal ci kon naka la ñuy defalanteeg seen digganteeg Mali. Dañ ciy ànd ak ki nga xam te ni moo di Mahamadou Issoufou di njiitu réew bu Niger.
Avec fermeté.
Ñu ngi ñaawlu menace ak manipulation yi nga xamante ni moom la putsch yi def ci président Ibrahim Boubacar Keïta ngir mu démissionné, loo xamante ni neex ko. Ñu ngi ñaawlu tamit li nga xamante ne rek moom la ñu def di jéem ko renversé te militaires yi amal ko ci gouvernement boo xamante ni dañ leen a fal, muy gouvernement président IBK. Du ñu nangu benn légitimité ci militaires yooyu amal loolee ba noppi ñu ngi sàkk ñoom ci nu mu gën a gaawee ñu delloowaat nga xamante ni moom la yoon tëral di constitution bi muy IBK, ñu tabaat ko ci boppu réew mi. Ñu ngi exiger ci ñoom nañ ko bàyyi ci mu gën a gaawee, bàyyi mboolem officiel yi jàpp, di fàttali militaires yi ni responsabilité sûreté ak sécurité bu président IBK ci seen yoxo la nekk. Ñu ngi suspendre Mali ci mboolem organe CEDEAO ci nu mu gën a gaawee, muy effet immédiat, comme ni ko protocole additionnel bi nangoo ci wàllu démocratie ak bonne gouvernance. Ñu ngi décidé tëj mboolem frontière boo xamante ni suuf gi la wala kaw gi wala sax ci dex gi, yooyu yëpp ñu tëj li nga xamante ni moo di suñu jokkoo ak Mali ci wàllu commerce. Bu weesoo rek li nga xamante ni moo di denrées de première nécessité yi, muy médicament, carburant ak yeneen rek lañ leen di jox. Ensemble sanction yëpp tey jii nag CEDEAO jël na ko ci Mali fi léegi delloowuñu yëf yi ca la mu nekkoon. Mbokk yi, ñu ngi jégalu nag ci qualité son bi lay ci wàllu kon Free la Issoufou yëkkati woon ci kaddu. Dañuy jàll rek ci li nga xam te ni moo di kon CEDEAO décidé ni kon wàññi li nga xam te ni moo di embargo ba mu teg Mali ci sàkkuteefu njiitu réew bu Sénégal di Malick Macky Sall. Moom sax ci compte Twitter am xam na ko ni moom ni ki kon ca sommet ba moo sàkku CEDEAO daal di xoolaat kon sanction yi nga xam te ni teg na ko, mu xool rek ci nga xam te ni mooy wàllu humanitaire, wàllu kon dundinu doomu aadama, li ci mel ni kon li ñuy jëfandikoo di denrée première nécessité, wàllu garab yi nga xam te ni ci pharmacie yi ak lépp li nga xam te ni mooy wàllu carburant di produit pétrolier.
Yoo xamante ni dañ ko jëloon en compte, mu ne ñu dindi ko bu mu bokk ci embargo gi. CEDEAO nag fekki na ko ci loolu, kon wàññi nañ li nga xamante ni moo di sanction yi ñu tegoon ci kaw Mali. Waaye kuréel gi nekk fii ci Sénégal di plateforme kon nitu dëgg, ñoom nee nañu Sénégal warul woon laale benn yoon ci li nga xamante ni moom la CEDEAO jël ci ndogal ci sanctionné li nga xamante ni moo di Mali, ki nga xam ne moo di Mali, di blocus économique ci wàllu commercial. Kon peuple boobu lay waruñu leen teg loolee. Nee nañ nag njiitu CEDEAO yi dañoo laaj yi ñoom waa plateforme kon nitu dëgg. Colonel bi nga xamante ni moo di major Ismaïla Wagué, moom nag daal dina yëkkati ay leeral ci li nga xamante ni moo di président Ibrahima Keïta, nañ ko téyende foofu ba noppi itam wax seen relation ci seen diggante ak M5. Moom nag colonel bi, dégg ngeen ko sànq ci nasaraan, nee na rek kon fu mu ne nii ñu ngay déglu ñëpp ñoo xamante ni bëgg nañ Mali teguwaat ci yoon pour ñu amal élection yi ci 9 weer ngir Mali googee rek amaat président mën a teguwaat ci yoon. Jant boobee yëgle ni nag ni kon li nga xamante ni moo di frontières yi ñu tëjoon tijji nañ ko ni ki tey ji ajjuma ji. Frontières yi nag ñu ngi ko tëjoon gannaaw ba coup d'état ba amee foofee ca Mali. Jeexale ak Côte d'Ivoire, décret le président bi jël wax ci li nga xamante ni moo di manifestation yi fa doon am, ñu ne ajani nañ ko, dootul am ci mboolem lieu public wër ca réew ma yëpp. Loolee nag ñu jàpp ko nee na 19 ci weeru août ba 15 ci weeru septembre fa fee ca Côte d'Ivoire. Cheikh Tidiane Diaw, fii ñu yemale xibaaru biti réew yi.
Ah, merci, jërëjëf Modou Fall. Fati, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, jërëjëf Mamadou Fall ci ñaareelu kaasu xabaar yi. Modou, ñu dig la daje àjjuma. Jël na week-end am, ñu dig la daje altine, pardon.
Loolee
C'est monsieur Inter maintenant.
Waaw, jël naa sama week-end tey moom, jël naa sama week-end. Non, tey moom maag Chérif nañ jàppante.
Non, xoolal, dama nga noppalu. Modou Fall, ñu lay sant bu baax di la gërëm démb.
Modou Fall, ak li xew Mali, en tant que journaliste sañ ngaa dem noppalu.
Dama fi jéem a téyewaat
Est-ce que doo dem mode télétravail? Ne ko soo demee sa kër am nga connexion, nga def télétravail. Très bon week-end, Modou Fall.
Jërëjëf.
Rendez-vous lundi à partir de 6h30. C'est un plaisir.
Souleymane.
Souleymane, waaw, gis nga.
Demal noppalu ji.
Noppalu moom mënut a gérer page inter li xew Mali, mu ne day noppalu.
Modou, Souleymane.
Mali moom dañ ciy jàpp ñun ñëpp.
Souleymane nee na nga dem noppalu ko, demal nga noppalu. Modou Fall la woon, ñu koy dig daje altine incha Allah ci kattanu Yàlla à partir de 6h30 ci beneen numéro bu Info du matin. Léegi léegi dañuy dem ci point corona.